Ki nga xam ne mooy parrain bi, waaye itam suñu yaay ju baax ji, Seyda Aïcha Touré, ak ñaari àndandoom yi nga xam ne ñu ngi ko dar, te ñoom ñëpp ñoo bokk taxawaay biñ taxaw, muy Seyda Seynabou Sakho ak Seyda Mbombe Cissé. Ñu ngi nuyu mudir Baye Saris, te buñ ko nuyoo, nuyu nañ mbooleem jàngalekat yi, waaye nuyu nañ tam mbooleem ñu nekk ci maar bi di jàng, di nuyu élèves yi, di nuyu gan ñi dëkk yi nga xam ne fekk nañ leen fi, di wax ne ñu ngi jéggalu bu baax. Bëggoon nañoo bokk ak yéen xafla bi ba mu jeex, waaye xam ngeen ne mu ngi waaj a guddi te dañoo bëgg a wàññeeku dellu. Looloo tax ñu sàkk woon ci ñu yore programme bi ñu gaaw liquider ñu, ñun ñu mën a yeweeku balaa guddi. Di wax ne mawdu bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey mooy yàqu jikko yi, lu ko jur ak lum jur ak lu koy jàng. Yàqu jikko yi nag, yàqu jamono moo ko jur. Te dañuy wax ne am na ñuy wax ne ndax jamono moo yàqu wala ndax nit ñi ñoo yàqu. Waxin la rek, yépp benn la. Ndax ci Alquran jàng nañ laay joo xam ne dafa wax ne: "Wasalil qaryata allati kunna fiha", laajal dëkk bañ nekkoon. Te xam nga ku dem ci dëkk di laajte, doo laaj mbedd ya, doo laaj garab ya, doo laaj miir ya, nit ñi ngay laaj. Kon alqaryata li muy firi foofu mooy waa dëkk ba. Kon buñ ne jamono yàqu na it kat, niti jamono tax ñuy wax. Te bu jamono yàqu woon, nit yàqu, lépp mooy yàqu. Ndax toujours dañuy wax ne soo bëgg a defar dara, defaral nit. Soo defaree nit, loo bëgg a defar, nit moo la koy defaral. Waaye boo defarul nit, loo defar nit moo koy yàq. Nit moom balaa muy ñëw ci kaw suuf, séentu woon nañ ne yàqkat. Loolu la malaaka yi moo tax ñuy laaj Yàlla ne ko: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa?" Dangaa nar a wàccee ci kaw suuf, dangaa nar a wàccee ci kaw suuf koo xam ne day yàq di tuur deret. Kon nit ak yàq yàgg nañoo ànd. Looloo tax bu nit defaruwut, dara du defaru. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Al Mahdi Munjara, benn Marocain la, borom xam-xam la, mu ngi gaañu 2014. Dafa am benn mulaaxasa bu am solo bu mu def. Xam ngeen ne Chinois yi dañoo am jamono ca yàgg na, dañoo miiré woon seen réew. Réew mi yëpp dañ ko defaloon benn miir ba mu wër, pour maanaam xare bu ñëw du mën a dugg seen réew. Ba léegi miir boobu ëpp na 3000 at, ba léegi mu ngi fa taxaw, daanuwul ba jeex. Mu ne nag biñ ko miiree ba mu daj, toog nañ 100 at, ñetti yoon lañ leen mos a songu xare. Mu ne te ñetti yoon yooyu, benn bu ci nekk du wut ñi xarekat yi dañoo jéggi miir bi songu leen, waaye ca bunt ba lañ jaar, neexal gardien bi mu ubbil leen bunt bi, ñu dugg songu waa réew mi. Mu ne kon Chinois yi dañoo tabax miir, fàtte tabax gardien. Loolu mooy rek nit bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Nit kuy yàqu nag, fan lay yàqoo? Dafa am benn borom xam-xam, benn mustashriq bu wax ne soo bëgg a tas civilisation aw xeet, ñett rek doy na pour nga def ko. Bi ci njëkk mooy tasal famille, ñaareel ba mooy yàqal jàngalekat, ñetteel ba mooy yàqal royukaay. Ñett la wax: hadmul usrati ak hadmul muallim ak hadmul masal awil misal awil qudwa. Pour ñu gën koo leeral tuuti, maanaam boo fekkee da ngaa ñëw fekk aw xeet woo xam ne da ngaa bëgg daal dootuñ tekki dara, nee na ñett yi rek boo ko defee loolu da nga ko mën a am. Bi ci njëkk mooy fexeel ba famille, mbokk dina yàqu, ba Kenn dootu ko joxati benn valeur. Kon ndeke ñun li ñuy dund ci jamono, benn point ngi noonu. Fexe ba ak mbokk yàqu ba lu bëree bëri loo narul woon a def, parce que diw sama mbokk la, yëg-yëg boobu dootoo ko amati. Kon loo bëgg a def ci lu bon, da nga ko mën a def. Pourtant Alquran, islam dafa joxoon famille solo bu ama am solo bu mag, parce que famille du dara lu mooy al usratu majmuatun min al afraadi taskunu fi baytin waxidin wa tarbituha rawabitul wiladati aw ziwaaj aw al qaraba. Dañoo wax ne famille mooy ay nit yu dëkk ci benn kër te jurante boole leen, njureel lënkale leen, wala takkante sëy boole leen, wala jegeñaale mbokk geneen. Ba pare nag ñu ne mujtama bi, te mooy xeet wi, du dara lu mooy majmuatun min al usar taskunu fi watanin waxidin wa tarbituha ahdaafun wa amalun wa taarixun wa thaqafatun mushtaraka. Société bi du dara lu mooy ay famille yu boolantoo ci benn place di dund, am lu leen yeewlante. Kon kay bu usra amut, te mooy famille, mujtama du mën a am. Bu usra yàqoo, kon mooy mujtama yàqu na. Looloo tax nag mu ne boo bëgg a tas aw xeet, fexeel ba famille moom nga tas ko. Boo tasee famille rek, xeet dootul mën a tee am, civilisation dootul mën a tee am ci woowee xeet. Ma ne famille, pourtant Alquran da koo jox gëdd gu am solo. Jàngal Alquran: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an. Mooy premier point bi gën a am importance. Jaamul leen Yàlla te bu leen ko sàkkal nawle. Ñaareelu ndigle ban la ca teg? Wa bil walidayni ihsaanan. Ñaari waay jur nañ rafetal jëme ci ñoom. Kon baasu famille ngi noonu, mooy ndey ak baay. Mu dellu walbatikuwaat ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Gis nga doom, famille kon baay la ak doom. Mu dellu ñëwaat ci wa aachiruhunna bil ma'ruf, yi sëy. Ñett yooyu dong kat mooy famille. Wax na la ni nga war a nekkee ak sa baay ak sa yaay, wax na la ni nga war a yoree say doom, wax na la ni nga war a yoree say jabar. Kon base boobu la Alquran jox famille. Base boobu nag nee na soo bëgg a tas aw xeet, fexeel ba tas ko. Kon bu ñu bàyyee li Alquran wax ci xeet rek, mooy ne tas nañ famille, te bu famille tasee, mujtama bi dafay mujj tas. Ñaareel ba dafa wax ne pour nga tas aw xeet, na nga fexe ba desal gannaaw jàngalekat. Xam naa collègue yi moom danañ ci thème boobu bu baax a baax. Damay ragal sax ñu ne mbir mi, ma ne xam naa collègue yi danañ sawar ñu wax foofu bu baax a baax. Damay ragal sax ñu ne mbir mi mbaadu kuy xalam di ca jaayu la. Jàngalekat mooy wax wala fi dañuy wax ne kuy ràcc jëme sa kanam mu lël la. Defe naa noonu la ko Saalum Saalum yi di waxee. Waaye boo xoolee ba ci biir, xaqiiqa la, dëgg la, réalité la. Soo bëgg a tas aw xeet, fexeel ba jàngalekat ñu desal ko gannaaw. Su boobaa rek woowu xeet tas nga ko ba pare. Kan mooy jàngalekat? Mooy ki nga xam ne mbooleem kuy def luy yokk réew mi wala luy yokk diine ji, ci jàngalekat ngay jaar. Gisaguñu ilimaan joo xam ne dañoo wax ne kenn jàngalu ko, gisaguñ ko. Kon foog mu jaar ci jàngalekat. Boo feebaree, ki lay faj, muy infirmier bi, muy médecin bi, gisaguñ médecin boo xam ne dañ ne moom jaarut ci benn école, jàngut fenn, dafa xëy rek doon médecin, gisaguñ ko. Gisaguñ avocat boo jaaxlee ba mbir mi jaxasoo ci sa kanam te mënoo koo lijjantil sa bopp ci kanam yoon, gisaguñ avocat boo xam ne dañ ne jàngewut fenn. Képp ku nekk ci réew mi di def luy jëriñ diine wala ngay def luy jëriñ xeet bi rek, jaar nga ci jàngalekat. Kon kooku ku ko desal gannaaw mooy tas nga moomu réew. Looloo tax waykat ba nee na woon: fa xayaatuhu mawqufatun li bilaadihi, pourtant wa mamaatuhu qasrun ala awlaadihi. Nee na moom day, moom jàngalekat, bu deexee famem rek ñooy ñàkk, te pourtant dundam de réewam yëpp la ko joxoon de, waaye bu dee kenn du ko yëg, famem rek ñooy ñàkk. Jàngalekat boobu nee naa leen dañoo waroon a roy ci Yàlla. Yàlla ba mu santee Aadama ne ko demal nga jàngaleel ma, ba Aadama jàngalee, déglu nag ni ko Yàlla jëlee en charge. Dafa bind mbindaafoon yi, wax ne day wàccee nit ci kaw suuf, Malaaka yi ne ko ki nga bëgg a wàcce ci kaw suuf yàqkat la, te ñun mosuñu laa mooy, kon ñun ñoo gënoon a mérité nga def ñu xalifa ci kaw suuf. Mu ne leen waaye nag xam naa lu ngeen xamut. Moom it mu jaar fële ca gannaaw jàngal Aadama mboolem nekk téef yi, te malaaka yi booba gisaguñ woon lii, xamuñ lii num tudd. Kon gis nga ndekete kuy fal, kuy jiital, da ngay fal koo xam ne jaar na ci loxo jàngalekat. Yàlla mooy premier jàngalekat, moo jàngal Aadama. Pour lan? Bëgg koo jox mission bu rëy boobu. Bañ dajee nag mu bëgg a woon malaaka yi ne leen kii mooy seen chef, mu ne leen lii lan la, mosuñ koo gis. Lii lan la, mosuñ koo gis, xamuñ nu mu tudd. Mu ne Aadama lii lan la? Mu ne ko lii téere la tudd. Lii lan la? Lii portable la tudd. Lii lan la? Bouteille la tudd. Lii lan la? Taabal la tudd. Mu ne àddit yéen kii moo leen raw de, xam na lu ngeen xamut, kon respecté leen ko, ngeen si jootal. Kon Aadama jàngal na malaaka yi, lim njëkk a mérito mooy respect. Ndax ba mu jàngalee malaaka yi rek la Yàlla wax ne usjudu li Aadama, sujootal leen Aadama. Moo tax waa ji ne xayyil muallima shaamixan bi jihaadihi yaara wa yaksul juuda min amjaadihi. Nuyul jàngalekat bi te nga yëkkati dayo bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, parce que moom mu ngi rafle, waaye pourtant mu ngi wodd société bi yëpp de. Kon jàngalekat li mu njëkk a mérito mooy nañ ko jox respect. Suñ demee ba jamono joo xam ne nag kenn respecté wul jàngalekat, mooy bon jooju jamono yàqu na. Beneen ba ca topp mooy Aadama ba mu jàngalee malaaka yi ba malaaka yi si jootal ko, lan la ko Yàlla wax? Uskun. Xam nga gars yi dañuy joxe li ñu tuddee indemnité de logement, badalu sakkan. Yàlla moom logement la ko jox. Uskun, dama nga dëkk. Waaye du ne weer wu dee ma am lu ma la sompal nga di ci fay logement. Moom daf koo jox logement carrément, uskun. Jàngalekat yi léeg-léeg dañ leen jël en charge, di jël en charge seen famille. Yàlla it loolu la defal Aadama: anta wa zawjuka, yaag sa jabar. Gars yi dañuy def jàngalekat bu jàngalee ba pare lañ koy fay ak nu mën a toll ci lay lijjanti lu mu yoree famille. Yàlla ne ko maa lay jël en charge sa dund, wa kula minha ragadan, lu ngeen bëgg a lekk lekk leen. Kon gratuite la, jàngalekat dañ ko war a jël en charge. Gars yi danañuy joxe li ñuy tuddee indemnité de déplacement wala transport. Yàlla moom itam joxe na ko de. Ay su shi'tuma, mu ngay fu ngeen bëgg a dem mën ngeen a déplacer te du ngeen ci am benn charge. Kon noonu la Yàlla defal jàngalekat bi. Bu ñu demee nag ba jàngalekat bi loolu yëpp mu ñàkk ko, loolu mooy kon société ba mu ngay tas. Ci suba dama doon def benn calcul bu ndaw rek, dama doon gëstu suñu ministres yi ñaata la ñuy fayeeku par weer, suñu jàngalekat yi ñaata la ñuy fayeeku. Ci gëstu ko rek man am na catégorie jàngalekat yoo xam ne bu fekkee ci ñoom nga natt comme yemuñ fay yemuñ, am na catégorie jàngalekat yoo xam ne bu dee ci ñoom nga jël, ministre bi mën naa fay 14 jàngalekat. Bu weer dee ministre bi salaire am mën naa fay 14 jàngalekat. Te loolu mooy li nga xam ne moom bind nañ ko mu leer, mu wóor ko ne weer wu dee dana ci jot. Waaye ministre bi am na yeneeni amukaayu xaalis yoo xam ne mënuñoo xam ñaata la. Mooy bu fekkoon dafay génn di dem ci biir réew mi ne dafay liggéey wala day génn bitim réew, ñu koy tuddee ay frais de mission. Loola moom mënoo koo natt, xamoo ñaata la. Wante liñ koy fay nga xam ne loolu moom lew na ko, bu dee weer dee mu ngi dugg ci poosam, mën na cee fay 14 jàngalekat. Waxuma nag li ñuy tuddee ci ñun ci wolof ci suñu langage maccaat ak yooyu, man xaw ma nu muy toll, waaye li lew nga xam ne wóor na ko ne moo ko moom. Waaw, ministre boobu pourtant moom jàngalekat bi mooy sëriñam, parce que ab jàngalekat moo ko jàngal ba mu àgg fam yoro poste ba. Léegi nag juutal nañu affaire yi ba nga xam ne teraanga ji taalibe boobu am, sëriñam bi moom amu ko, mu ngi des gannaaw. Ba ñetti nit demee buntu aljanna taxaw di xëccoo, kenn ku nekk ne maa ngi njëkk a dugg aljanna. Yàlla dafa yebal benn malaaka ne demal nga àtte ñetti gaa yi lu ñuy xuloo. Ba ñëwee waa ji ne ko man maa war a njëkk a dugg aljanna parce que man maa dee ci xareb lislaam. Lislaam dana fi taxaw du fi taxaw, may xeex bañ rey ma, kon maa war a njëkk a dugg aljanna. Mu ne ko yow dañ laa wax ne ku dee ci xare day dugg aljanna. Mu ne waaw. Mu ne ko ku la ko wax? Mu ne ko borom xam-xam yi. Mu ne ko adde kon yow yaa ngi xëccoog si sëriñ bi, comme borom xam-xam yi ñoo la xamal xare ci lislaam ni mu foore, kon yaa ngi bëgg a xëccoog sa sëriñ kat, doo yaru. Mu ne wax nga dëgg, yaru naa. Ñu ne ko keneen ki yow lu tax nga wax ne yaa war a njëkk a dugg aljanna? Mu ne man sama alal jàngkat yi rek laa daan dimbale. Su ma toogaan ba xam ne am nañ soxla ci xaalis, ma jël sama xaalis jox leen.
Même ñiy jàng, am na ñoo xam ne maa leen fatoon sama kër di leen dundal. Am na teraanga ju nekk defal naa leen ko. Suñ amaan seen xew, damay dem di jël sama xaalis di ko ca def. Kon man maa war a njëkk dugg aljanna. Mu ne ko: kan moo la wax ne def sa alal ci yoonu Yàlla baax na? Mu ne ko: borom xam-xam yi ñoo ma ko wax. Mu ne ko: yow it kooku kon ñooy sa sëriñ bi. Nit du xëccoog sëriñam. Daan ne kon nag li gën a jaadu mooy kii di borom xam-xam bi, kii moo war a njëkk a dugg. Borom xam-xam bi ne ko: waaw Yàlla, li nga wax dëgg la, man maa waroon a njëkk a dugg, waaye teralee naa nag borom alal ji, parce que bu duutoon ak moom du ma mën a jàng, teralee naa ko, moom na njëkk a dugg, après man ma topp ci. Maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy dañoo juutal affaire yi ba nga xam ne kii di ministre bi, kii di président bi, kii di député bi, kii di avocat bi, ña ngay am xaalis boo xamante ne seen sëriñ bi leen jàngal amul xaalis bu toll noona. Looloo tax nag nga dégg waykatu arab bi nee na jàngalekat ba ma nga rafle ba pare te ma ngay woddu ñeneen ña. Mooy teraanga jim ñàkk moom fexe na ba ñeneen am ko. Moo tax toujours damay wax ne jàngalekat mooy ki nga xam ne day nangoo def boppam baadolo pour ñeneen ñi nekk buur, day nangoo def boppam dof pour ñeneen ñi nekk nit. Kooku mooy jàngalekat. Fii amoo ngëm googu nag, nekkagoo jàngalekat. Il faut nga gëm loolu, xam ne yow Yàlla la séddee ngay def sa bopp baadolo pour ñeneen ñi nekk buur. Kon li waa ji wax ne boo bëgg a tas am réew, fexeel bañ teg jàngalekat yi ca gannaaw. Am na benn gëstu bu ma ci yaakaar naa am nañu ma bokkatoon ci groupe bi, gisoon nañ ko. Dafa defoon liste ay réew yoo xam ne dañoo seetlu ne ci àddina bi, at yi ñu génn, ñooy ñi gën a gaaw màgg ci àdduna bi. Waaye ñi xool itam nag ne ñoom réew yooyu ñooy réew ñi gën a fonk jàngalekat. Kon am na relation diggante fonk jàngalekat ak développement. Ma cité ci yenn pays rek, am na ci réew moo xam ne dañoo wax ne buñ la xasee recruter ngay jàngalekat rek, état moom may na la kër ba pare, kër googu moom yaa ko moom, doo ko jënd. Am na ci réew moo xam ne dañ ne buñ la xasee recruter ngay jàngalekat, état ubbi na la compte banque boo xam ne loo soxla mu dugalal la ko ci. Am na benn réew comme Émirats Arabes Muttahida, ñoom bokk na ci ni ñu sagalee jàngalekat, ñu ne chef du gouvernement pour mu may la audience, foog nga ànd ak jàngalekat wala doo dugg, pour rek wan leen ne leen li ngeen di tekki ci réew mi nit ñi xam nañ ko. Kon jàngalekat dañ ko war a jox gëdd suñ bañee tas àdduna bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ni mu fonkee woon jàngalekatam ya. Am na nit yoo xam ne dañ leen a waroon a rey, atte woon nañ leen ba ñenn ñi ne nañ leen rey, ñenn ñi ne nañ leen tëj giiru dund. Comme mën naa ko waxee noonu, mooy dañu nekk ay jaam continuer. Mu ne waaye ku ci mën a jàngal 10 nit bañ mën a liir, mën a bind rek, liibar nga. Kon dafa mel ni loolu sauver bakkan la. Kon jàngalekat, Yàllaa ko jox daraja ji mu ko jox. Ñetteelu point bi mu wax ne soo bëgg a tas aw xeet, doy na pour nga def ko. Ñetteelu point bi mooy fexe ba xudwa dootul amati, royukaay. Rôle bu garaaw la ci gars yi di jouer. Ak koo mën a doon rek, danañ fexe ba taqal la loo xam ne pour gëmloo nit ñi ci bopp yi ne ñëpp a yem. Sant woo mën a am, danañ fexe ba am ci biir sant yooyu koo xam ne jàppee nañ ko dorog, jàpp nañ ko ci jigéen ja, def na nii, def na naa, pour def ci xeli nit ñi ne kon ñi ngeen di wax ne dañoo foor, kenn foorul, ñëpp a yem. Borom xam-xam lu mu bëri bëri xam-xam, danañ fexe ba ci biir borom xam-xam yi mu am benn borom xam-xam boo xam ne def na tojaange woo xam ne ñu ne gis ngeen ko, diw mi ñu wax ne jàngalekat la, ñu ne ab ustaas la, ñu ne ilimaan la, ñu ne sëriñ la, moo fi def nangam, ay ñëpp a yem. Mais loolu maa doxadi ak tooñ foofu la mën a yem. Nga fekk ab communauté, mbooloo mu bëri, kenn ci ñoom def benn faute boo xam ne tam c'est tout à fait naturel. Nit, jullit day sàcc, jullit day njaaloo, jullit day fen, jullit day rey nit, parce que Alxuraan moo wàcc ne bu ngeen defee nangam, lii mooy àtte ba. Su loolu amutoon ci société boobu, Alxuraan du wàcc di ko fa wax. Jullit danay njaaloo. Looloo tax Alxuraan ne bu jullit njaaloo yi nañ ko teg nangam ak nangam. Kon Yàlla moom sóoraale woon na loolu. Nit mënta foor ba lu bon doo ko def, loolu mënta nekk. Léegi nag su fekkee société boobu am na ci ñoo xam ne lu baax nga mos di dégg ci ñoom, di dégg ci ñoom lu baax, ba benn bés nga dégg ci biir ñooñu kenn ku def benn bu bon, soo mënta fexe ba yu baaxam ya tax nga fàtte bu bonam bii, waaye fexeel boog ba ñu baax ñeneen ñi fàtte loola ku bon kii wala ki def lu bon nii. Tooñ mu ngi yem ci man ma dem def lu bon. Man tey bu ma saytaane manoon, ma dem sàcc gétt nagu jàmbur wala ma toj butigab jàmbur. Ah, nga daal ne hey, jullit ñi ay sàcc lañ. Ñu ne loolu lu tax nga ne jullit ñi ay sàcc lañ? Ñu ne Mouhamad Hamadi Jama, du ma ci tuddaale sax sama turu papa, moom soxlaalu nit benn puso sax, soxlaalu ko nit, moom du sàcc ne ko itam. Ñu ne kooku ñuy wax Mouhamad Thiam, Sàcc na gétt. Waaw, kon yeneen jullit ya sàccut, xam nga gàddul nga leen àq, parce que yaa ne jullit ñi ay sàcc lañ te kenn moo sàcc. Wala nga ne tijaan yi ay njaalookat lañ, diw sàngam tijaan la te njaaloo na. Waaw, yeneen tijaan yi mos ta njaaloo nag, kon gàddul nga leen àq. Ah, taalibe Baay ay workat lañ, nga ne déet, loolu tax nga ko? Parce que diw taalibe Baay la te wor na ma. Waaw, yeneen taalibe Baay yi mos ta wor nit nag. Maanaam dama bëgg a wax ne su amee ci biir société bi ñoo xam ne dañ leen a jàppee ay kilifa, mu am ci biir ñooñu kenn ku def lu mu war a def, tax nga bëgg a maasale ne kilifa amatul, da ngay wax lu la neex, waaye xam nga ne am na ñooñ ba léegi ñu ngi baax. Waaye dafa bokk ci li ñuy tasee ab société mooy fexe ba royukaay dootul amati, wala fexe ba royloo la koo xam ne du royukaay. Damay wax toujours ne ñun Sénégal gémmiñ moo ñu jiitu. Li fi nekk ci xam-xamu tubaab ak li fi nekk ci xam-xamu diine, waaye daal ba léegi gémmiñ moo ñu jiitu. Dañuy gis ay gone yoo xam ne seen xel yi dafa baax, ñu yaakaar leen, ne leen kaay leen ngeen dem Europe ñu jàngal leen. Buñ demee, au lieu que ñu jàng science ba ñëw indi développé réew mi, aaday tubaab ba la ñuy copier, ñëw tuddee ko civilisation, tuddee ko développement, tuddee ko mentalité bu avancé, tuddee ko ay tur yoo xam ne kenn xamul lu muy tekk. Loolu gémmiñ la. Science ba moom ñu bàyyee ko tubaab ba, moom mooy développé réewam. Wala ñu tànn ay nit wóolu leen, jàpp ne ñii buñ jàngee dana jëriñ diine ji, ñu jël leen yóbbu leen ci réewi arab ya. Ñoom ñu dem fekk aaday naar ba, ñu copier ko, ñëw tuddee ko sunna, ne lii mooy sunna, ku ñu nekkul ci bidaa nga nekk. Gémmiñ ñu jiitu. Roy, da ngay seet li nga war a roy. Mos nañ ma nettali ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh dafa waxoon ay taalibe bi doon dem Màkka ne leen: roy loowu ma leen fa dara, Kaaba ga moo ñu fa yóbbu, buñ paree na ñibbi. Dara laa leen fa roy loowu. Luñ fay roy? Lépp luy diine jàng nañ ko, mu ngi fii. Kon looy royi foofa? Nit booy roy da ngay seet li ngay roy lan la. Tubaab bi boo demee ba di ko roy, roy ko ci ñu ne maam Borom Tuubaa waxoon na ne li ma ànd ak ñoom day bëri na, waaye bokk na ci li ma gis ci seen jikko yi mu neex ma mooy teel a yeewu, teel a yeewu. Maanaam kon gis nga ne nit lu mu bon bon am na lu baax loolu, war nga koo mën a jël copier ko, jëriñoo ko. Waaye lu tax ngay copier waale nag lu bon la? Mooy li waa ji waxoon, di jël modèle, di jël mode, fàtte modèle toujours rek. Yow daal buñ ne waa ji dafa mën a bëre, neex na la ci bëre, da lay neex ba nam watoo neex la ba nga di ko watoo, na muy soloo neex la ba nga di ko soloo, na muy doxee neex la ba nga di ko doxee, na muy waxee sax da lay neexaale, même baatam bu xodor bi sax da ngay jéem a xodoral sa baat. Kon yow da nga jël modèle ba, da ngaa jël mode ba, fàttee copier mode ba. Maanaam da ngaa jël mode ba laa bëgg a wax, fàttee copier modèle ba. Donc kon royukaay am na, mais royukaay dañ koy tànn. Foor gu roy foor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko tudd ay yonent ba pare ne ko: ulaika alladina hada Allahu fa bi hudaahum muqtadi. Ñii la Yàlla jubal, royal ci ñoom. Danañu laajte foofu, xanaa ñooñu kon ñoo gën a foor yonent sallallahu alayhi wa sallam? Ñi foor a foor ba Yàlla wax yonent ne ko royal ci ñooñu, xanaa dañoo gën a foor yonent? Ma ne déedéet, bul gëlëm foofu de, gënuñoo foor yonent. Ci misaal, président de la République joxe nay ndigal ne li ko dalee Caare ba Ndofane, dama bëgg ñu goudron ko. Xam nga du ñëw, waaye Yàlla na Yàlla def loolu, waaye sëñ bi dem gaaw. Dama bëgg ñu goudron ko, yebal ay nit ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la aju, ñu def étude bi ba pare, financement bi génn, ñu defar goudron bi ba mu pare, lépp lu ci aju aju na ci. Ñu ne tey la président de la République di dem Thiaré pour inauguration route boobu nga xam ne moo jógee Thiaré war a dem Ndofane. Benn motard jiitu ko, président topp ci motard bi. Yow boo yaakaaree ne borom motard bi dafa foor ba tax mu jiitu président, da ngaa amul xalaat. Moom bu àndoon moom kenn, kenn du ko tàcc, kenn du ko teertu ak motaaram boobu. Kon coow léegi riit mi ci gannaawam yëpp, ki ci gannaawam a ko waral. Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla ne ko royal yonent sàngam, yonent boobu da koo jiitu di ko xàllal yoon, waaye du da koo gën a foor. Maa ngi doon la wax rek ne la modèle te mooy royukaay dafa am solo ba nga xam ne ku ko tas, tas nga àddina. Léegi nag am na ñoo xam ne seen lépp mooy fexe ba tas modèle yooyu nga xam ne daal royukaay dootul amati ci àdduna. Koo yaakaar rek ñu gëmloo leen ne ñëpp a yem. Même gis nga théâtre yi ngay seetaan sax, day ci bàyyi xel lu mel noonu. Da nga gis paa boo xam ne dafa bejjaaw, sol dara yu am kurus, ñu koy topp di ko topp ba mu yàgg rek nga gis Coupé ko, mu ne coupé courant bi fan la? Waa kon ñi mottali rek, maa ngi doon wax léegi ne li ñu wax ne royukaay, soo bëgg a tas aw xeet, fexeel ba royukaay dootul amati. Waxoon naa yenn pexe yi nga xam ne am na ñu koy def pour gëmloo nit ñi ne ñëpp a yem. Waaye maa ngi la doon wax itam ne la bokk na ci yi ñuy gëmloo nit ñi ne ñëpp a yem. Da ngay seetaan benn film wala benn théâtre, nga gis ci mag moo xam ne kilifa, borom yére yu rafet, borom bejjaaw boo xam ne ñu di la ko wan muy représenté kilifa gu ñu war a respecté. Waaye da ngay dem ba ci biir rek nga gis ñu joué loo ko rôle boo xam ne nii la nga koy jàngatee rek mooy ndekete fa ma ko tegoon nekku fa, ndeke kii ku ko gis kilifa nga koy teg waaye du dara. Pour ñu bëgg a def ci sa bopp bi rek nag nekk ñëpp nag noonu la. Koo gis muy jaay dara yu rëy, wala nga gis ko muy jaay sikkiñ bu weex, wala nga gis ko muy jaay di sëgg di wax di nga yaakaar ne ku baax la, yaa àggagut fam bonee rek, waaye ñëpp a bon. Loolu nag bokk na ci nga xamante ne moo indi jikko yu yàqu yi ci jamono. Ñenn ñi beneen erreur bu ñuy def mooy comme kii mag la te def na lu bon lii, kon man war naa koo mën a def. Comme kii jàng na, borom xam-xam la ba pare di ko def, kon man war naa koo mën a def. Sa waaye loolu da ngay wax lu la neex, waaye xam nga ne loolu ay caaxaan la de. Bu fekkee ne lu bon bu ko diw sàngam defee danaa ko sañ a def, continuer ci loolu rek, continuer ci logique boobu rek. Sa waay neel daal kon ñoom diw ña ngay jaay drogue, kon man war naa mën a jaay drogue. Waaw, bu ñu leen jàppee jàppale rek tout court mu jeex. Kon nañu bàyyi xel ne dafa am ñu ñu war a roy, waaye nañu bàyyi xel te gëm ne ba léegi am na ñu baax, waaye buñ def ci suñ bopp yi mukk ne ñëpp a yem, àdduna bi ñëpp a bon, ku baax amatu fi. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, di jeexalee rek ay ngërmande, jagleel ngërmande sëñ bi. Xam naa da ngeen wax ne caareen beeg ak ndaw kundaay ak soween yi dinañ ma jàpp caalit, waaye du tere daal ma wax la ne la ñu ngi gërëm suñu njaatige monsieur Ndaw ak soxnaam madame Ndaw. Wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañ, teraangaal nañ ñu teraanga yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla di ci kontaan bu baax a baax. Dara waralu ko nag lu mooy nit xam-xam lañ, moo tax lu ñu tuddee xam-xam rek dañ koy bëgg. Waaye ñu ngi gërëm tund wi yëpp. Am na fii mag ñoo xam ne maa ngi fiy gis ñoom Baye Juma yi, ñoo ñi nga xam ne ba ma xamee Ndemeen ba léegi lépp luñ fi daje lu baax lu ne bu ma demee danaa leen fa fekk. Wax dëgg Yàlla ñooñu itam nit ñu baax lañ, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di kontaan ci ñoom. Di gërëm ñi ñu fekke si, parce que ñu bëri xàmme naa leen, ñu ngi jógee barab yu sore sore yu fasanti ko, te lii indi leen fi wax dëgg Yàlla muy jotaayu xam-xam ak taaral bés bi, loolu itam dañ leen ciy gërëm. Waaye ngeen bàyyi ma, may ma ma jagleel ngërmande aussi ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci maat bi di fi jàngale, ci njiital seen njiit di al oustaz al mudir Baye Salis Ndiaye. Nit ñu baax lañ, nit ñu bëgg lu baax lañ. Gis nga jataay bii at mu jot buñ ko jàppee dana ma woo wax ma bés bi, te sax daf may laaj est-ce que foofu dana la arrangé wala déet. Pourtant tey ci bëccëg rek maa ngi jokkoog benn jataay boo xam ne benn maat comme nii la, man lañ ko tuddee, waaye jàpp nañ seen bés ba ba ab diir ñu door maa woo téléphone ne ma bés sàngam la. Ma ne leen bés boobu am naa ci programme, ñu ne ma kon seetal keneen nga yebal ko mu ñëw defal ñu ko. Xam nga loolu bokkut ak lii. Lu li ko waral mooy ne rek ñoom respecté ku ñu respecté sëriñ bi ba ma leen boolee ak man, ci la ñu respecté lépp ba balaa ñoo def dara ne ma nangam, te xam naa ne mën nañ ko woon a def. Kenn ci ñoom mën na koo def mu gën a rafet nii, waaye la sëriñ bi waxoon ñoom loolu la ñuy jéem a sàmm. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Teraanga ju nekk defar ñu ngi ma ko gàddul, loolu yëpp dara waralu ko lu mooy bëgg xam-xam ak bëgg lu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di bëgg ngeen yewe ñi ñu dellu balaa gën a guddi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Principal CEM bi, wax dëgg Yàlla, arab dafa wax ne la shukra ala al waajibi. Arab dafa wax ne lu war kenn waru cee gërëm kenn. Baye Niass mu ne déet, xanaa dañoo waroon wax ne la shukra illa ala al waajibi, lu war rek ci lañ war a gërëmaatee. Maanaam ñi koy léeb ci wolof ne àll duñ ko nawee matt. Mu ne aha kay, bu ñu xoolee àll bu yaatu te amul matt kay, bu ñu gisee àll bu am matt war nañ koo nawee matt ma.
Maanaam jàngalekat ak jàngalekat, kenn ku nekk sa rôle ngay joué. Waxoon naa ko fii benn directeur école booba, yàgg na ca at yu njëkk ya ma ñëw fi, ñu am luñ fi bëggoon a organiser. Bañ demee, ma ne ko arabe laay jàngale. Ñuy waxtaan ci biir waxtaan bi, ma ne ko dafa am ñoo xam ne dañoo yaakaar ne ñiy jàngale français ak ñiy jàngale arabe, affaire bi concurrence la. Man damaa jàpp ne complémentarité la. Mu ne ma yow sa façon idée bi foofu moo ne yéen am ngeen façon idée yooyu. Maanaam Yàlla moo bindee àdduna ne xam-xam moo nekk jënn jëmm joo xam ne lii ndeyjoor la, lii càmmooy la, lii bët la, lii kaw la, lii suuf, waaye boo ci wàññi nag jëmm ji manqué. Lépp a war a ànd mu tudd jëmm ji, ñu ne diw sàngam, waaye loo ci wàññi dana manqué. Suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham daan na ko jàngale, mu ne xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, mu ne dafa mel ni xorom ak suukar. Mu ne am na ñam woo xam ne xorom rek lañ cay def, ku ko suukar ñu ne la yàq nga ko. Ba àddinay baax ceeb daawut am suukar, xaw ma kañ la fi xew nag, waaye ba àddinay baax moom ceeb daawut am suukar. Kon ku suukar ceeb ñu ne la yàq nga ko. Mu ne am na ñam woo xam ne nag xorom lay am, kenn du ko suukar, waaye am na ñam woo xam ne tam nag suukar lay am, kenn du ca def xorom. Buñ la indiloon kaasu soow def ci suukar, bëgg lu la neex, ba mu yàgg ñu ne xaaral ñu dolli ci xorom ndax mu gën a neex, dañ la koy yàqal. Mu ne nag am na ñam yoo xam ne nag moom xorom ak suukar ñooy ànd mu door a neex. Bi muy def waxtaan Dakar, benn pa biñ paree, bi muy def, bi muy commenté, mu ne bi sëriñ bi waxee ba ak si foofu, dama ne ah sëriñ bi, est-ce que du dafa juum? Parce que ñam woo xam ne day am xorom am suukar, est-ce que loolu am na? Mu ne waaye ba mu ne soom bi rek ma àjjee fi ne man soom bi dama koo fàtte woon. Kon soom bi dana am xorom, dana am suukar. Maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñun ñëpp lañ chargé pour éducation. Éducation nag dafa yaatu. Bu fekkee jàng nga téere boobu ñuy wax dustooru Sénégal, ñu koy wax constitution, dafa yaatal li ñuy tuddee éducation. Ñun ñëpp kenn ku ne dafa am loo ca war a def. Kon taxawaay boobu xam naa ci la taxaw, waaye ñaata nit ñoo ci waroon a taxaw te taxawuñ ci? Looloo tax ñu di la gërëm bu baax a baax, di am kontaante bu baax a baax. Nañu xam ne daal kenn ku nekk fa mu nekk la mu fay def, loola ñëpp la war. Kon kenn ku ne fa mu nekk di fa def, war nañ koo gërëm. Monsieur le principal, ci loolu ci lañ lay gërëmee yow ak sam topp. Te nag am na lu koy tegtale. Wolof yi dañ ne sàmmkatu mbott ñoo xam ba cay soox. Ñun dañoo am ay institut yu bëree bëri ci ay barab yu fasantikoo ci biir Sénégal, fu ne ñu fay dem. Kon suñ demee ci barab ñu ne gërëmal ñu principal rek, danañ ko gërëm, parce que xam nañ ne mérito nañu gërëm ko. Yàlla na Yàlla dimbali leen. Asalaamaaleykum.